Amadou Ba ak Cheikh Oumar Anne. Oh, 15e législature bi, macha Allah, de nouveaux faces, député yu soft. Mais xoolal ma Amadou Ba ak Cheikh Oumar Anne. Oh, ils vivent les durs moments de leur vie. Dara safatul leen ci àdduna bi, dara dara safatul leen. Ainsi est faite la vie, la boule tourne. Moo tax bu la kenn jaral yenn yi, nguuru dafa neex nguuru, mais boo xalaatee wàcc wa rek dina rafet. Mais instant bii ñii jël leen dem dugal leen benn néeg teg leen fa sax ñu am paix intérieure sax moo leen gënal li ñuy dund instant bii nii. Assemblée bi sax leen dara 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 dara, dañ leen di yërëm woon na Yàlla. Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen paix intérieure. Je sais que ni du yomb, du yomb, muñ leen pros noonu son.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ay waay, ay waay, yéen waa Pastef nii lañ leen di bàyyi. Yéen kii nii sonn bay bëgg a dee dem ci ensemble bay nelaw, Amadou Ba nekk fa moom di loqati ay bakkan, ay ñuuxati bakkan, ngeen jàpp ko nii dem xëcc ko nii, zoom ko nii, mu nekk fa di nelaw. Yow premier jour ensemble nga nekk fa di nelaw nii ndax coono ak stress bu bari. Lii dëgg la ba xale yi jàpp la nekk ci TikTok bi di la wëndeel ngay nelaw, foo tourné gis sa nelaw yi. Mooy yow xanaa dangaa gëj a nelaw. Assemblée bi du pour nelaw, pour liggéey la. Li ya tax ñu bijjiti leen fi waa Pastef nag, dee leen am yërmande nag, bàyyi leen zoom yi. Foo leen toll rek yéen a ngi jàpp waa APR yeeg di leen zoom. Amadou Ba moom maa ngi koy seen mu jël di loqati ay ñuuxati bakkanam di seex. Ah, dee leen sóoraale yéen waa APR, dee leen sóoraale gone yi Pastef yi, dee leen sóoraale. Boo leen toogatee seen xel na nekk, boo leen gëmmentoo sax bu yow ngeen jayaxu te bañ a nelaw, te xam ne gone yi Pastef loolu dong leen indi ci ensemble. Fi ne foo tourné yéen leen di gis, ñii di jàpp seeni bopp, ñii di jàpp seeni gémmiñ, ngeen mel ni ku jombi. Moytu leen, moytu leen waa Pastef. Xale yi Pastef yaa ngi leen di wëndeel rek, dee leen sóoraale. Boo demee bay nelaw sax nga daal di jayaxu, daal di ñëwaat, mais sa nelaw yi fi mu nekk nii foo tourné gis ko, foo tourné gis ko. Ah, dee leen moytu tey sóoraale gone yi Pastef yi. Dara indiw leen ensemble lu dul kókkali rek, di leen sub, foo leen ne ñu xëcc leen ba ngeen jege, foo leen ne ñu xëcc leen wane li ngeen di def. Ah, ñaaw na trop, may ngeen mën ngeen a tooñ de, xam naa ne yéen waa Pastef.
Ah waa député waa Jeeg Jàmm ak Njëriñ moom teel nañoo nelaw di yi fi tàmbale egul sax. Ah, bu dee nii ngeen di continuer ngeen teel ñu ko wax de. Ñun moom dañoo pare moom, ñun moom waa Pastef moom dañoo takk ba dëgër. Saa yi ñu ngi takk bay mel ni persi. Jeeg Jàmm ak Njëriñ daal teel ngeen a nelaw, man xawma nu mu fa demee nii.
Salaam sama gaay yi, sama gaay yi, ñaari image yi ku yebu jàng ci, jàng ci lu rëy. Li mag ñi doon wax naan Yàllaay tey jii xale bu góor la, da ngay def li ngay def mu wàcc fajal ko boppam, mais ak ma koo gëm. Liñ naan bu ñii di jooy, ñii di reetaan, ñi ci des naan woy fu ñu jëm, moom laa gis ci image bi. Gars yi, xool leen Guy Marius Sagna ak Abbas Fall wax ba tàppante kontaan di reetaan, te démb ñoom lañ doon dóor, di leen jàpp, di leen tëj kaso, di leen dugal ci ay oto, di leen sànni ci ay àll, ñuy souffrir, ñu leen di tëj kaso, tëj seeni militant. Xoola tey gars yi, ngeen xool Cheikh Oumar Anne mi, xool Amadou Ba, ñii nga xamante ni seen carrière gépp sonn ñu ko, mën naa ne ci ay ministre lañ jóge ñëw ba tey di xëccoo ay député. Ngeen xam ne sa waay lii képp ku ci dul jàngal rek sa njullite daa des. Moo tax Yàlla loo koy lebal rek na nekk lu baax. Te tamit seetlu naa ci beneen affaire, moo tax alal loo ko am am te amoo xel mu dal ak conscience tranquille, na la wóor ne alal jooju noonu day soppaliku nekk fitna. Ndax ñii ku gis seen kanam yi xam ne pression àdduna te manqué wu ñu dara. Yow nag maa ngi lay conseil, yow pauvre bi nga xam ne amagoo, Yàlla mu ngi la suturaal, yaa ngi am wér, heure boo xëyee yaa ngi am loo dundee. Xoolal ci ñii nga sant Yàlla te xam ne wërsëgu jaam moo jiitu juddoom, te nit balaa ngay dugg ci biir bàmmeel di nga jot sa wërsëg. Alal ju bëri nag ju àndul ak xel mu dal.
Am tuuti ànd ak xel mu dal, ànd ak conscience tranquille, da koo gën a wóor. Ñii ay milliards lañ yor, te ku leen xool xam ne ñii ci ay problème lañ nekk, parce que ñu ngi xalaat à tout moment justice mën na leen woo dugal leen ci kaso bi. Kon nag sama gars yi, ñaari image yi, képp kuy jullit war nga cee jàng te xam ne looy lebal Yàlla rek na nga ko lebal lu wóor. Ñu ngi sant nag le peuple sénégalais, yéen yéen a waral changement bi. Vraiment, vraiment, kenn amul seen fay.
Ay waay, sama mbokk patriote yi, kenn ngeen di bàyyi tooñ. Daa mën ngeen tooñ de. Seetaan naa xër yi, ah, ay du ngeen topp mbiroo ci assemblée bi fu ne di ko sinap di ko ree. Amul loolu, constitution bi da koy bañ. Mais wallaahi laa la wax, gën sëñ ndaw ma seen njaboot gi boo si jugut lu ne dina la ci dal. Yëroo leen de moom, wallaahi yëroo patriote yéen dem assemblée seetaan yéemu leen ca ngeen topp mbiroo rek, topp ko rek.
Taxawal fi askan wi dëgg moo tax ma jël décision ne du ma bokk ci benn groupe parlementaire.
Donc bokk.
Je suis une non inscrite. Du possibilité yee ñàkk, du option yee ñàkk, mais décision la boo xamante ne dañ ko waxtaan ak suñu parti, ndaxte boo bëggee taxawal askan wi dëgg, foog nga doxal sa xel et puis jël bañ a jël ay décision partisanes.
Donc bu ma la déggee, Anta Babacar Ngom, bépp projet de loi bu muy voté day nekk boo xamante ne askan wi la ciy jiital, mais du ci seet bu neex kenn.
Su ma sañoon sa projet de loi yi kenn du xam fu mu jógee.
Ok.
Noonu la war a demee ak transparence, kenn du xam fu mu jógee. Bu ñu egsee dañ koy voter tout simplement par conviction et par principe que lii mooy li gën ci Sénégal.
Ah, Anta Babacar Ngom, lan la waxoon rek? Bëy su ànd ak ay moroom bëyam ànd ak cere rek. Gis nga xale patriote boobu filmé woon la, lam la waxoon rek ni la yow ñii waroo ànd ak ñoom. Anta, lam la waxoon mooy waxi dëgg, ni la waroo ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu, astafurlaa, waa Sàmm Sa Saaga. Xam nga ñun patriote ñun dañ leen gën xol, Yàlla xam na ko. Ak opposition bi lu nu bañ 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 bañ, parfois nag xoolal ñu wax leen dëgg quoi, ni la waroo defee nii, nii nga waroon defee. Ñun ñoo ko mel, ñun patriote ñun ñoo mel noonu. Anta, patriote yi sax bañu la, dana am sympathie ci yow booy seet sax. Man loolu laa remarqué boobu. Xam nga tey lii nga wax nii vraiment defoo lu dul manifester sa regret ci li nga àndoon ak waa Ànd Sàmm Sa Saaga. Pourquoi defoo woon lii ca teel na Déthié defoon? Xam nga Déthié ba mu ko defee ñu bari doon daa wax naan waaw dafa war noo traître la, waroon na bàyyi nii. Mais tey dégg nga ko ku ko wax, ah, parce que Déthié la ma ko waxoon ca vidéo ba, nee naa ko da nga génn sa kër bàyyi dem si ñeneen, fa nga dem nag fekk ñuy saaga sa baay, foofu di nga fa toog. Anta, yow xamoon nga ni Bougane ak ku mel ni Barthélémy Dias bëgguñu woon réew mi. Ñooñu dañ defoon benn coalition lu dul kaay ñu ànd xeex Sonko. Xam nga foofu du woon sa cër. Nga tourné gis Pape Djibril Fall, lum la wax suba ba ngoon du dëgg. Ah, mun naa sax Thierno Bocoum sax mun naa ko génne ci loo boobu, xam ni vraiment amatul woon choix quoi. Xam nga moom li ko intéressé woon mooy na nekk député rek. Anta, da nga am sens sax ba nga nekkee deuxième ci liste bi, mais sinon moom da nga ko doon tëgg de. Xam nga waaw, lii nga def nii nag ni tey bokkoo ci benn groupe parlementaire, xam nga da ngay aligné wu non inscrit. Loolu ça veut dire que da nga regretter fële la nga bokkoon ca Ànd Sàmm Sa Saaga. Xam nga lii nag mooy sa dernière cartouche, mooy lan? Assemblée nationale bii nga nekk nii, wane ci sa bopp. 15e législature bii nga jéem a briller, bañ a def ni Pape Djibril Fall la mu defoon ca 14e législature bi. Waaw, bëgg leen réew mi. Ousmane Sonko seen bàyyi la ci politique. Duma la wax nag kaay ànd ak Ousmane Sonko wala àndal ak Massamba wala àndal ak Mademba, loolu sa cëggal guy la. Waaye lii di nga ci jàng leçon. Yow ñee yaa leen ëpp avenir politique, ñee dee nañ politiquement, ils sont morts. Bougane ak Barthélémy Dias dee nañ ci politique. Xam nga lii lépp nag, bon, ah, noonu nag di nga xam nooy def. Ay Ousmane Sonko bàcc bi mooy seen bàyyi nag, neexul ba neexul.
Joxe hélas.
Léegi yéen Sénégalais yi, patriote yi, madame Focus yi léegi, madame Focus.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Ngoné Saliou laa bëgg.
Mais ana yet
Yow léegi yow yaay premier njëkk, yaay suñu tata. Léegi lan ngay wax Ngoné Saliou, nu mu gën a yombalee fa dafa gën a yombalee?
Léegi man dinaa gis seen Ngoné Saliou, wax ak moom.
Ah.
Waaw, parce que li tax may wax ak moom mooy il faut ñu signer contrat, parce que yow du fan yi gis naa la ngay tëdd di woy di bërëngu. Yow dangaa génn ci focus bi complètement.
Mbëggeel la.
Ah.
Mbëggeel la.
Complètement dangaa génn ci focus te ñun nag mënuñu leen xeex ba dugal ñu ci assemblée ba pare di bàyyi focus bi.
Waaw, wallaay.
Du leen romb ngeen dugg ci.
Mais seddaay bi
Mënul nekk, parce que assemblée bi moom mooy Liggéey gouvernement bi.
Dëgg la.
Dégg nga dégg, gouvernement bi moo fi indi li mu bëgg pour ñu voté ko.
Wallaay.
Kon nag da ngeen a war a taxa laxasoowaay. Taxawaat gën a focus nag. Ne ci assemblée bi, ne ci gouvernement bi.
Wallaay, loolu dëgg la.
Def kii, def congé.
Wallaay.
Ah. Gis naa ni fan yi moom yéen a ngi jubilé di def lu kenn xamul.
Waaw, loolu dëgg la. Mais seddaay bi ngay sóoraale, seddaay bi de.
Seddaay baa ngi ñëw.
Seddaay baa ngi ñëw de. Lu mun a am si métti na, mais seddaay bi sóoraale.
Mën dem.
Yàlla wareeti na boppam de.
Kenn xamu ko Yàlla. Kenn xamu Damay takk weer yi ban xam ne naay wax lu ma ñor.
Da ngay takk weer yi. Ma ni opposition, yéen ñi doon bañ Ousmane Sonko nekk primature, dem assemblée, am ngeen am Ousmane Sonko ca assemblée ba.
Wax ji jeex na.
Amaatu Ousmane Sonko.
Da ngeen a bëggoon Sonko ca pare ca assemblée ba. Sonko mu jigéen a nga fa. Te Sonko moom Sonko la rek.
Sonko mu jigéen a nga assemblée, Sonko mu góor a nga primature.
Gaynde sax bu jigéen ngay gën a wax.
Maa la ko wax.
Gaynde bu jigéen ngay gën a soxor.
Maa la ko wax. Kon Sonko mu jigéen ma dana fa def lu Sonko mu góor ma deful woon bee.
Ah waaw, opposition bi rek gis naa ñuy nelaw rek. Ancien ministre yi léegi ay opposant lañ.
Billaay.
Ay député lañ.
Wallaay yow.
Dégg premier ministre yaa ngay dégg, nga dégg honorable.
Wàcc boobu wàcc de, Yàlla na si Yàlla musal. Nelaw leen bu baax, loolu ngeen mérito nelaw.